Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kàddu, nin koy faral di defe ak yéen ci actualité yi, muy xew-xewu jamono yi. Ñu del si rek ci ñaari kilifa yi ñu jàkkar lool ci kàddu yoo xam ni ñi ngi koy dégg ci ñoom ci wàllu xeex lu jëm ci wàllu criminalisation mbirum góor jigéen, muy yokk daan yi. Ñuy fàttali ne baat bi da nga ciy dégg crime, mais ko loolu aw waxiin la ci ñi nga xam ni ñooy tëgg wàllu loi. Li ñu ci dégg rek mooy yokk daan yi. Am ñoo xam dañuy dégg ñu naan boo ko yokkee tëj ju 10 at mooy yokk nga mbirum góor jigéen 10 at. Loolu moom xam-xam bu suufe la sax, bu suufee suufe boo xam ni daanaka jërul kenn di ci taxaw. Li jaaxal nit ñépp nag mooy ñi ngay dégg ñu ciy wax, te yenn saa yi sax nga dégg ko naan am na lu gën a garaaw loolu ak wala am na yeneen yu garaaw, moo lay wan ni lii ñuy wax lu garaaw la. Waaye teewul am na yoo xam ni ñoom la ñu gën a jekku, maanaam am na loo xam ni moom la ñu gën a jekku ci di kontar mbirum xeex criminalisation mbirum góor jigéen. Ndax li nga xeexe criminalisation mbirum góor jigéen, xeexe ko leneen loo xam ni amal na lislaam solo. Ndax nit bu fekkee ne buñ lay tudd di tudd sa askan, du fa nga dëkk, diine jee tax. Te diine ji am ñu koy fowe po foogum yéeme, te gone yi di leen ci topp ak jigéen ñi, ñi seenum njàng bënnul. Ñu gis ni loola ñu taxawoon ca jublu ca moo gën fopp lii ñuy topp di xeex ak ñi koy xeex, ñii xeex lu bon ñu leen di xeexal. Bu dee sëñ Modou Asta, na ma ko waxee woon ci sama vidéo bee weesu, jël bu rëy la daanu. Ndax ba mu nee ñanu fekk ñuy def mbir moomu ca kaw ni sharia, bu dee sharia, ba mu nee sharia rek la daanu. Ndax bu fi sharia amoon ñuy dog àtte ci réew mi sharia, kenn du fi wax mbirum criminalisation mbirum góor jigéen, xel du ci dem sax, ndax bu boobaa sharia la ñuy àtte. Réew mi nag mooy àtte woowul ci sharia. Lim fi àtte woo mooy luwaa yii fi nekk. Ci luwaa yooyu nag la nit ñi mën a sukkandiku xool li ci gën a diis ci mbirum góor jigéen ñu def ko ci. Boole kook nag di xeex li nga xam ni mooy agenda bu bon bi nga xam ni moom la ñu jële ci yeneeni réew bëgg koo dugal ci sunu biir réew mi. Kon sëñ Modou Asta Mbacké bu nee moom dana jéem a taxawal geneen kuréel, na ci dem, ndax bu boobaa nit ñi ak ñoom yow, rawatina sénégalais yi, dañuy ànd ak yow ci mbir. Mbir moomu nga gis ko big ci mu rëy ci yow, nga ni fa njukk mbir moomu dugg ci meneen mbir. Noonu na fi ñukk yow ci sa bopp, ñoom ne ci seen bopp. Gone Pastef yi ma gis de, gis naa ne ñu bari ci ñoom, ñi ci ëpp ci ñoom, mbirum góor jigéen rekk lañu bañ. Te bu dul loolu, mbooleem ñi koy xeexaat ñoom seen bopp, seeni kilifa, xalifa généraux yi ak majorité sénégalais yi, ñoom ñoo signé pétition yooyu ngir ñu criminaliser mbirum góor jigéen. Kon loolu nga ne da ngay wutaat geneen kuréel, yaa ngi contrecarré waat sa kilifa yow ci sa bopp. Ndax xamuma xalifa général bu signéwul pétition boobu, xawma ko. Ku mu ci ñii rek moo di ne yaa ngi contrecarré sa xalifa yow. Loolu ab beneen jël la. Bari na fi ñoo xam ne dañ daan nekk ci rajo bi ak télé bi di waaraate, nit ñi di leen topp, bëgg leen trop.
Dañoo jékki-jékki dugg ci politique. Ban ca duggee amuñu ci résultat, parce que nit ñi ban leen di topp, topp ñu leen woon ngir politique. Sëñ Modou Assa nag yàgg nay wax, nit ñi di ko dégg, topp ko, parce que loolu c'était Pastef la woon. Te teewul mi ngi ci doon jëfandiku wàllu diine, di indi xam-xam, nga xam ni kii ku gëstu la. Donte nag am na ci yoo xam ne sax dañ ko koy jéggal rek nag, ci ay yoo xam ni dana koy wax ci ay baat yoo xam ne da ciy jub, waaye booba ma ngi koy jëfandikoo ngir jàppale Pastef, gone yi di ko ci topp. Waaye li mu waroon def mooy politique bi jeex na, fal nañu président Diomaye, jël nañ assemblée, ëpp na nañ fa. Léegi nag laneen moo des, moo ne fi nga xam ni mooy sa toolu maam, di toolub diine bi, ngeen def ci seen kéemtalaay kattan. Ndax ku mel ne Mbàkke Sakho soppi na diine ji lu baree baree baree, te gone yaa ngi koy topp. Ku am kàddu ku ne war ngaa wax ci loolu. Mais ni fi ñukk yooyu yépp, ni mbirum criminalisation mbirum ngóor jigéen moom ngay def, te da nga wut kuréel ku ko contrecarré. Bu boobaa ngay door a xam ni Sénégalais yi, nit ku nu topp rek am na lu la topp. Bis boo wàccee yoon woowu dugg ci weneen yoon rek, nga xam ni du caage ni foo jëm rek jëme leen fa. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Moom ak ku mel ne sëñ Mouhamadul Amin Sall danoo am waar wu rëy, surtout sëriñ Lamine nga xam ne ni mu mel ci fiq, ni mu mel ci alquran, ni mu mel ci luxal arabiya. Réew mi gone yi am ñu ñëw yàq, indi jeneen diine ju bokkut ak ji fi nekkoon, changé lépp, changé attey diine yépp. Jigéen bu gisee mbaax day julli, day woor, julli amul ñetti ràkk, amul ñeenti ràkk. Yooyu am ñu ne ci réseaux sociaux yi fees ko dell te dégguñu ñu wax ci. Loolu lu garaaw la, loolu lu garaaw la, te loolu mooy seen cër. Nitu diine yu mën a doon, loolu mooy seen cër. Li fi sunu maam yi bàyyi woon, saxaaba yi bàyyi ko fi, ay nit ñoo bëgg koo changé. Kenn kuy yëngu ci diine te ci wax waroo cee noppi, waaye noppi ci loolu ba noppi dugg ci leneen loo xam ni majorité sénégalais yi ñoom ñoo ko soxla. Criminalisation, criminaliser mbirum ngóor jigéen, sénégalais yi ñoo ko soxla, majorité bi ñoo ko soxla. Ni nga xamee noonu la majorité bi woteele ñi nga xam ne ñoo nekk ci assemblée bi, noonu lañ ko wotee lu jiitu lii. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Ñuy sant bu baax a baax ki ñuy wax Sëriñ Seydina Issa Laye Samb. Dugg na ci fa Mbàkke Sakho di waxtaane, wax fa xam-xam yu leer naññ, samp ko ay question yoo xam ne Mbàkke Sakho am na problème. Kon kooku jàmbaar dëgg ngoogu, koo xam ni mi ngi ci waar wi, mi ngi ci liggéey bi. Te lii yàgg naa ko wax, te indil na ko kàddu yoo xam ne ak tontu yoo xam ne yàgg naa ko wax. Nee naa ko Mbàkke Sakho, yàgg naa ko wax ne ko déggoo arab, déggoo wolof, français la jàng. Ayat alxuraan yi ni mu ko déggee ba di ci nax nit ñi ba ñu bari topp ko ci gone yi. Ku mel ni Seydina Issa Laye Samb moom, li fekk mi ngi dugg ci yëf yi moom, léegi xale yi dëppoon ñëpp dellu si waat. Foofu la ñuy xaar kilifa diine yi ak ñiy wax. Kon sëñ Mouhamadul Amin Sall ak sëriñ Modou Asta Mbacké, fii mooy seen waar, lii leen fi seeni maam bàyyil. Am ngeen kàddu, nit ñaa ngi leen di déglu. Gone yi dëpp nañ leen, ñi ngi yàq seen diine, yëkkat leen seeni kàddu jëm foofu. Mais mbir mi du xeex mbirum ñiy xeex mbirum ngir jigéen ngeen leen di xeexaat, loolu du seen cër. Sëñ Modou Asta, daanu nga jël ba nga nee sharia, ndax réew mi atte wunu ci sharia, mais daanu nga beneen jël ba nga nee da nga wut kuréel gu contrecarré ñiy xeex mbirum góor jigéen. Kon ñu ngi yem ak yéen foofu ba beneen yoon, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.